Ci mën a nettali loo xam ne si mënees na ko ci jàpp.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou. Da nga tudd at moo xam ne dafa am taxawaay bu ràññeeku ci Hizbut Tarqiyyah, muy 1995. Ndax 1995, xam nga ni moo dëppoo ko 100 at bi nga xamante ni ci la Serigne Touba jóge woon fii dem ci géej gi. Hizbut Tarqiyyah itam marqué ko ci ay festival yu am solo. Fàttaliku bis bi, ànd ci wàllu animation bi ak màggal gu ràññeeku. Loolu nag dogal ñuy soog a am fii ci suñu pàkk bi 3 at. Ndax xam nga daara ji 1992 la ñu installé fii ñu nekk tey. Pàkk yi Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ñu ko joxoon. 1992 ca Kazu Rajab ga, Cheikh Saliou Mbacké moo ñu jàppal bis. Ñu tàmbali liggéey bi. Biñ fi defee 2 at, mu dikkal fi boppam 1994, dikkalaat fi boppam 1995. Ci ñaareelu dikk googu nag ci la indaale makaati boobu nga xamante ni mbindum Serigne Touba la, mu ne woon bu mu génn daara ji. Sëñ Aatu itam jël maanaam pasteefu xam ne lu mel noonu jumaa rek ci Yàlla, mu tabaxal ko. At moomu itam ñu tàmbali mise en œuvre bi. Bi nga xamante ni sëñ Saliou Mbacké ñëw na fi ba njëkk a visité daara ji, boobu daara ji mi ngi yam tey fii ci miiru sowu bi nga xamante ni mooy miiru sowu jàkka ji. Fa la daara ji amoon. Li dalee foofu jëm ci jàkka ji ba ca kanam, lépp moo ñu ko ci dolli ngir gis liggéey bu am solo bi nga xamante ni def nañ ko fi. Ñu daal di tàmbali nag am lu ñuy wax coordination technique centrale, nga xamante ni tey jii màgg na ba doon direction technique centrale. Lépp luy corps de métier bu ñu war a soxlawoo, diggante maçon, coffreur, menuisier, menuisier métallique, électricien, froid, lépp loo xam ne luy jëm ci tabax la, suñu borom ci barkeb sëñ Touba mu dimbali ñu bañ am ko ci biir daara ji. Lu bokkul ak ñi nga xam ne dañ fee nekk, ñu leen ci tàggat ci ay atelier, di leen ci former, ñu am membre yoo xam ne dañ koo jàng muy seen spécialité, ñu yor seen entreprise ci loolu. Te bu Hizbut Tarqiyyah woote, ñoom ñëpp ñu ñëw, ba ci ay architecte, ba ci ñuy liggéey ci mbirum béton armé, ñu daje. Sëñ Aatu nag jiite xalaat bi, nga xam ne jublu gi mu ci amoon mooy bëgg na mu doon jumaa ju ràññeeku. Ràññeeku gi ci wàllu yaatuwaay bi, ndax dimension yi tey soo ko xoolee daanaka guddee na ci 100 mètre, gàttee ci lu toroog 80 mètre. Nga xam ne loolu yëpp mooy ëtt bi. Ci biir itam, lu bokkul ak jëmmi jullikaay bi, am na ay barabu jàngukaay, am na foo xam ne soxna yi mën nañ faa jàng xam fa seen diine. Bari na ëtt yoo xamante ne tey bu xew-xew diine amoon, lu mën a am ñu mën ko fa def, ndax léeg-léeg nga gis sax xale yi di fi def guddi àjjuma ak lu bari ci lu mu war a mën a def. Am barab yoo xamante ni tey incha Allah bu ñu amoon mbokk yoo xamante ni jiitu nañu, diggante bañ fay nekk ba ñu war leen mën a taxawu ba jébbal leen seen borom, loolu itam waajal nañ ko fi. Lu bokk nag jàppukaay yi, nga gis ne daal kon barab la boo xam ni ci wàllu lépp lu jàkka di am, am na ko ba amaale yu bari yoo xamante ni tey su ko yenn jàkka yu soxla woon ngir xat-xat yi ak ñàkk gee waajal, dañ koy jéggaani feneen. Loolu Yàlla dogal na ñu fàgguwaale ko ci biir.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lamine. Kon day mel na jàkka ji daal, bu ñu ko xoolee wala jumaa ji, du doon bërëb boo xam ne si ngir julli rek a jóg, lépp si soxla wala islam la, si lislaam la, dañ dafay amee la. Ndax tudd nga fi léegi morgue, ndax ku tudd dund tudd dee. Tudd nga fi léegi bërëb boo xam ne si mënees na faa gëstoo, ba ci suñu almouride di gii tey te fi la ñuy jox bërëb boo xam ne si dafay mel ne bi ngeen di waajal boole woon ngeen ko ci wàccaay wi. Muy mel ne kon jàkka ji maanaam léppi lislaam daal, bu ñu ko xoolee architecture boobu la amee. Dellusi ñu aussi ci jëmmi architecture bi ci boppam, maanaam ci plan wu jàkka ci boppam, naka la ko suñu Aatu concevoir ak ci jamono jooju naka ngeen ko ànd ak moom ak lan moo ci feeñ dëgg dëgg dëgg?
Waaw, dëgg la, sëñ Aatu day koo xam ne suñu boroom daf ko defal tawféex ci wet googu. Ci ngay xamee nag liggéeyal sëñ Tuubaa, li sëñ Tuubaa waxoon rek, li xutta bil maahil bashiri naasiri man bi yuriinu kalkalal muhaasiri. Ñi nga xamante ni ñoom laa jamonoonteel, ci man la suñu boroom di leerale seen xel, rawatina na kon ak ñi koy liggéeyal.
Dëgg la.
Xam nga ni kon expérience bi mu am ci Aynu Rahmati ay 1984, Matlabul Fawzeyni kër Sëñ Saaliw, lu mel ni bibliothèque Jannatul Mahwa, daara yi Xelkom ak li ñu wër, yeneen bâtiment yi ne ci biir kër sëñ bi, liggéey yu bari yooyu yëpp nga xam ne jëlee na ci expérience ak daara ji ma la wax, nga xam ne 1992 lañ fi installé. Loolu lépp kon tax na mu doonoon koo xam ne ni mu ko suñu borom dimbalee ci wàllu gëstu ci xam-xam, ni la ko dimbalee ci wàllu liggéey ci wet googu.
Dëgg la.
Boo ko mësaan fekk nag fi ñu teg plan yi muy liggéey, da ngay gis ne dañ ci gis ay juma Madinatu Munawar, Makkatal Mukarram, gis ci lu mel ni ay Kuufa, ay Basora, gis ci li nga xamante ni tey moom la ñuy wax style maghrébin diggante Maroc ak dëkk yi ci wër, ba ci lu jëm ci wàllu Andalousie, Grenada, wet gi nga xamante ni tey ci Europe l'islam fa la tàmbalee woon, ba def fa ay manoore yoo xamante ni ña fa ñëw ginnaaw gi sax lañ fa def rafet na rafetaay boo xamee xam ne néeguñu koo dindi, ngir jàpp ne bu ñu ko dindee mun ñu am loo ko gën a rafet.
Dëgg la.
Loolee lépp mu dajale ko nag muy synthèse boo xamante ni tey ku Yàlla dogal nga am ak ubbiku ci wàllu tabax ci lislaam, wala nga am xam-xam ci wàllu taarixu jumaa yi, wala nga am gëstu ci wàllu tabax ci jamonoy lislaam, boo fi taxawee di nga mën ni soroor yi kat Makka lañ ko àbbee, Xubba bii kat Madinatu Munawwara lañ ko àbbee, bii kat Iran la jóge, bii Turquie la jóge, bii feneen la jóge.
Dëgg la.
Muy loo xam ne boo ko boolee ak yi nga xam ne ci Jumaay Tuubaa lañ ko royee ba ci jumaay Njaareem, dañ ci gis kon maanaam li ñuy tuddee synthèse boo xam ne bu am solo la ci wàllu architecture musulmane.
Dëgg la. Ci wàllu liggéey bi tamit, ban ko tàmbalee rëdd ko ba tàmbalee ba noppi, gis nañ jumaa ji daanaka lu ci bëri béton la. Te béton bi ñaare bu ngeen ko mën masaana kuule, moo xam coulage bi ci kaw la, moo xam fondement bi la, ndax gis nañu ko ci image archive yi barki dem rek maa ngi koy seetaanaat. Dañuy gis ne maanaam Hizbut Tarqiyyah daanaka mën nañ ne kenn du leen rax, ñoom ñoo ciy nekk suba ngoon guddeeg bëccëg. Loolu tamit naka ngeen ko daan organiser? Ndax da ngeen daan nekk seen i leneen liggéey ba ngoon ngeen ñëw, wala da ngeen daan lekk seen i liggéey ba guddi ngeen ñëw, wala ak da ngeen daara ji dañ ko daara yi dañ ko daan awante, bu tayee daara Njaga Ñaaw la, boo liggéey daara Tuubaa, boo liggéey nu nan la daan demee liggéey coulage bi?
Waaw, li ci am solo, liggéey bi sëñ Modou ni nga ko waxee, mënees na ni waxtu wu ne woote nañ ko. Maa ngi fàttaliku li nga xam ne mooy penku jumaa ji, fi nga xam ne fa la ilimaan di taxaw ak li ci dem.
Waaw.
Bis bi jëkk ci weeru koor lañ ko kuule, nga xam ne keroog dañ koy yendoo boole ko koor gi ba jant di so. Boo xoolee sooroor bi nga xamante ni moo lay féete Saalum, coulage am tàkkusaan lañ ko tàmbali, dañ cee fanaan ba noddu fajar ba julli fajar muy soog a àgg. Am na jamono yoo xamante ni ci weeru koor suñu masaanu ndox ba noppi la ñuy woote ci rajo bi, léeg-léeg 50 camion suuf yu ñu war a sëkk, wala coulage boo xamante ni nangami tonne la ñu koy def. Murit yi itam am ci Pastef boo xam ne ku ci ne jamono yi ñu koy liggéey amoon nga tëni boo xam ne bu ñu fëggee micro bi, bismillah ay ca murit, béton bi tooy na, ñi jóge ci bureau yi, ñi jóge ci daara Alxuraan yi, ñi jóge ci atelier yi, ñëpp daje liggéey ko. Xool bu ñu noppee yëkkati xaside yi, nga xam ne yaakaar naa ne tey noonu la demee. Bari na ñoo xamante ne sax boo xoolee ci image yi tey ay mukallaf lañ, ñu ngi toll ci door ay ndongo daara wala ñu toll ci jàng métier. Kon mu lay won ne kon noonu lañ ko defee. Lépp nag loo xam ne lu mu ittewoo la, loo xam ne day laaj liggéey professionnel, cabinet béton armé wala cabinet architecture wala étude yooyu itam daaw ci bàyyi dara. Nga xamante ne dañ leen daan woo indi leen ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Nga xam ne membre yi nga xam ne sax dañ daan ñëw mission ci direction générale, ku ci daan ñëw itam da ngay sawar sa Ndakaaru ga ngay jógee wala Thiès Tivaouane, ngay wala sa tenue boo xam ne nga sànne béton bi tooy na dara bañ a bett.
Sëñ Lamine, bala ñu la bàyyi da nga ñu ñëwal ci décoration intérieure bi, ndax dañu gis ne décoration bu rare la boo xam ne néew na ngay dugg ci ma fekk. Loolu tamit fu ngeen fu ko Sëñ Atou jëlee?
Waaw, ndax boo xoolee tey ni nga ko waxee, décoration la boo xam ne bariwul foo koy fekk. Li ñu gën a miin ci jàkka yi mooy décoration yi ñuy wax plâtre wala staff marocain, nga xam ne dañ koy yett ci loxo.
Waaw.
Bii nag décoration hispano-mauresque la.
Ndax li ci ëpp mi ngi dëkk diggante Espagne, diggante Cordoue, fi ñuy wax Cordoba.
Cordoba, waaw.
Wala lu mel ni tey ji Grenade, wala lu mel ni tey ji Séville, wala dëkk yooyu nga xamante ni ni ma la ko waxee, l'islam tabbi woon na fa, waaye gis nañu rafetaayu la ñu liggéey. Ba jamono demee ba mu soppiku, ña fa ñëwaat ginnaaw gi dañoo gis ne lii daal mënee sul defal lu ko gën a rafet. Nga xam dañ ko bàyyi noonee mu mel.
Dëgg la.
Nga xam ne muy décoration bu raar boo xam ne tey bu weesoo fi yaa ngi koy gisaat fu mel ni ci jumaay Tuubaa. Boo xoolee ca penku ba, fa ilimaan ji jullee, muy mihrab bi ba ci minbar bi ilimaan bi taxaw buy julli xutba àjjuma ak la ca topp, loolee di nga gis ne benn loxo la.
Dëgg la.
Loolu itam tawfeex ji ñu ci am mooy Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo doon juróom-ñaari xalifa général des Mourides, la ñu am tawféex yi bis boo xam ne dafa jullee àjjuma ci jumaa ja mag ji ba noppi jubal si fii ci daara ji. Bi mu ñëwee ñaanal ñu, di wër daara ji ba agsi ci jàkka ji, gis ko rafetaay bi ak ni ñu ko defaree. Fa la joxee ndigal ñi ko doon liggéey ñëw fii. Yàlla dogal ñu arrêté chantier bi. Ki ko doon liggéey sa jaatu ànd ak moom ak gone yi ne ci daara ji, ñu dem ci jumaa ju mag ji liggéey liggéey boobu ba liggéey bi àgg, ñu soog a ñëw wéyale suñu liggéey. Yàlla dogal na sax ñu bari ci gone yooyee nga xamante ni dañoo àndoon ak moom, mu di leen tàggat ak di leen woon liggéey bi. Tey jii ñoom ñoo yeggali jàkka ji, ñoom ñoo ko décoré.
ñoo koy def,
Nga xam ne suñu borom ci ndimbalam ak barkeb Sëñ Tuubaa defal nañu ba décoration bi nit ñi ñi ngi koy yéem, waaye ñi ko defar ñëpp waa daara ji lañ. Am na ci gone yoo xam ne ci lañ jàng ba xam niñ koy doxalee, ba am na sax ci daara ji yeneen barab yoo xamante ni soo fa duggee, fu mel ni Daara Xafoor, fu mel ni Tayba, di nga gis ne ba ci ba kër xaside yi, boo fa demee di nga gis ne ñoom ñoo fa nekkoon di def liggéey ba ràññeeku.
Dëgg la sëñ Lamine, bala ñoo jeexal xam naa benn question rek mu jëm ci bisub bis bi nga xam ne nag bisub lislaam la, kenn du ne bisub murit kese la wala bisub tijaan wala, waaye jullit yëpp ko bokk. Bisub lislaam la muy bisub àjjuma. Déjà ñaaral ba ñu di ci ubbi juma, juma it di bërëb boo xam ne si bërëbu suñu borom la. Tey lan nga ñu ci mën a fàttali rek ci taxawaayu juma ci boppam, ndax tudd nga yi nga xam ne moo wër juma yëpp te ne ci te lépp dara manqué wul fi, la taxawaayu juma ci boppam ci biir dundu ab jullit, waaye li nga xam ne si mooy bisub àjjuma ak fonkel gi nga xam ne moom lañ ko war a fonk ak tawfeex ji ci ne.
Waaw, dëgg la, day lu Sëñ Tuubaa fonk. Ku dem ci xasidaam yu bari di nga gis muy ñaan juma lu bari ci Tuubaa, di ñaan jàkk ci Tuubaa, ba mujj sax mu ne suñu borom defal na ko këram yëpp ak néegam yëpp ay jàkk lañu wala ay juma. Ku ne gis na ci Matlabul Fawzeyni wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim asalawaatil xamsa daban yaa hakim. Kon mu ñaan mbooloo mu takku moo xamante ni dañuy wéy di saxal waxtu yu juróom. Ajjuma it yonent bi saa sam daan na wax ni jant fenkul ci bis bu ko gën a màgg, ndax ci la suñu borom bind suñu maam Aadama, saa ci lay taxaw, bis penc itam ci lay xew. Wax na ni itam képp koo xam ne ajjuma fonk nga ko, di ko taxaw ni nga ko war a taxawee, suñu borom mën na la cee defal kafaara say bàkkaar diggante ajjuma ji ak ajjuma ji ko jiitu. Nga gis ne kon tey ngant yi tax sax mu wàcc nit ki du lu yomb. Nga xam ne silmaxa sax bu amoon ko womat du tax julli gi wàcc ko. Nit ki itam lu mu sori sori, bu fekkee diggam ak jumaa ji matul nangami kilomètre, day mel ni itam ngantal bañ cee julli du am. Moo tax kon Touba ni dëkk bi yokkoo, ni askan wi yaatoo, macha allah. Boo ko jëloon ci suñu quartier bii nga xam ne biñ fiy ñëw da nga daan taxaw di seen Baxdaad, di taxaw di seen Gédé, taxaw di seen yoonu Belel. Ñu dem ba lu tolloog 200 pàkk yoo xam ne Cheikh Saliou Mbacké moo ñu ko joxoon, daara Hizbut Tarqiyyah moo ko séddale ba mu jeex.
Dëgg la.
Ci quartier bii nga xam ne tey quartier Hizbut Tarqiyyah lañ ko tuddee. Kon li fi yeewoo ci mbooloo macha allah, ak ñi ñuy dendal ak suñuy dëkkandoo, gis nañ ne barab bu mel nii dana leen amal njariñ lool ci wàllu ajjuma, ci waxtu juróom ak li nga xamante ni yëpp moom la juma ak jàkka war a mën a jëriñ.
Dëgg la, mu ngoog. Jërëjëf, kon ñu ngi koy sant di ko jaajëfal bu baax a baax. Mu doonoon sëñ Mouhamadou Lamine Diouf, moom it tey jotam bariwut lool, moo tax dañu koy daal di libéré rek yeewi ko, su ko defee noonu daal di.